Jërë ngeen jëf. Ki ñuy jooy te noppee gu ñu dem na noppalu ji ba faw. Direct Info bind ci xëtamu njëkk ne Tanor ñibbi na Ngeeñeen. Njiit réew mi Macky Sall moo ko gunge ba ca këram gu mujj démb bi néew bi jógee France. Teere aéroport Blaise Diagne defal nañu ko fa ab sargal bu mag, tappal ko fa raayab grand officier de l'Ordre national du Lion, mu yóbbaale biir bàmmeel. Njiit réew mi Macky Sall moo ko ko tappal ba noppi seedal ko fa lu rëy. Nee na ñàkk na ab àndandoo, nit koo xam ne musuta jóg ci di ma xelal ci lu kenn yëgul. Xam gu mu xamoon ay waree fa ma ki waru garam taxoon na moom Ousmane Tanor Dieng kenn daawu ko dégg ci yu bari. L'Observateur nañu réew mi tàgg nañu ko démb, partem tàgg nañu ko démb, delloon nañu ko njukkeel li mu yeyo moom Ousmane Tanor Dieng. Ma nga ñu denc ca Ngeeñeen ca wetu baayam. Waxtu timis ci lañu ko rob. Imam Malik lay moo ko jullee. Ba tey ci njukkeel li ñu koy delloo ci réew mi moom dem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne bokk na ci sphère ministérielle ca jam ñaajo, am na ci benn bu ñu ca tànn boo xam ne Ousmane Tanor Dieng la ñu ko tuddee. Vox Populi nañu ténor, maanaam kàngam bi mu doonoon moom Ousmane Tanor Dieng, réew mi wan na ko ko démb ci njukkeel lu mujj li ñu ko defal ci aéroport Blaise Diagne. Président de la République bu Mali di Ibrahim Boubacar Keïta, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne ma nga woon démb ca rob ba, waaye ba ñu yeggee ca Ngéeñeen, fu ñu tuddee turu Ousmane Tanor Dieng rek ronxañ ya dàqe. Les Échos nañu Macky sargal na Tanor, Ibrahim Boubacar Keïta jooy na Tanor. Ab xaritam beneen moom Ousmane Tanor Dieng mu di Abdou Diouf, Les Échos mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi koy séentu ci réew mi tey jii ci ngoon ngir mu war a jébbal am njaalam njabootu Ousmane Tanor Dieng. Ousmane Tanor Dieng mu ñu def ci kees, muure ko drapeau Sénégal, président Macky Sall taxaw tim ko, mbooloo mi yépp jóg nekk ca wet ga. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Enquête dina kaay. Journal bi nañu ultime honneur ngir Ousmane Tanor Dieng. Ibrahim Boubacar Keïta ak Aïssata Tall Sall, Enquête dina kaay mi ngi ñuy wax ne dañoo jooy ca ndaje ma ba nit ñi yërëm leen. Kàddu yu président national yëkkati ca hommage national ba mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Macky Sall nee na Tanor du mës a jug ci xel yi. Soleil national nañu mbooloo mu bari mi ko gunge woon démb ba ñu koy rob ca Ngeeñeen firnde la ci. Adieu Tanor mooy li ñu mën a jàngee ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien. Le Quotidien nañu ku yàgg a jariñ am réew moo fi jóge. Ba muy dem, ndénkaane yi mu fi bàyyi ci wax ko doomam, doom ja am na lan la mu ci wax ci la Sénégal. Nee na baayam xamoon na ne bés bi dina ñëw. Wax na koy ne lenn rekk lay réccu, moo di li ko président Macky Sall dénk du mën a matal lépp. Mu ne it naa leen wax ne dafa juddu en tant que fils de la République, day faatu en tant que fils de la République. Moom président au conseil collectivité territoriale ba woon di Ousmane Tanor Dieng, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne ñi àndoon ak moom ci wàllu politique ak ñi àndul woon ak moom ci wàllu politique, ñoom ñëpp àndoon gunge ko démb ca Ngeeñeen. Source waa nañu ndax mbirum Ousmane Tanor Dieng mi warut a tax ñi séq géopolitique bi doxe fi jàmmoo ci seen biir? Ndax jotul ci Abdoulaye Wade mi fi tamoon Macky Sall ak Karim Wade mi ñu forcé mu gàddaay, ñu war a lijjanti seeni mbir balaa leneen di fi xew, way wudul fay di am ci réew mi? Ndax jotul ci ñoom Abdoul Mbaye, Ousmane Sonko ak Thierno Alassane Sall ñu soppi bët bi ñuy xool Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye te xam ne nettali bu rafet dafa am solo? Sud Quotidien nañu hommage national la ñuy defar Ousmane Tanor Dieng, réew mi yépp ko jooy. La Tribune mel na ku naan ñu ba ci oto Macky Sall bi sax jooy na Ousmane Tanor Dieng démb, ndax moom président Macky Sall oto bu muy duggoon mook Ibrahim Boubacar Keïta ñu jóge woon aéroport Diass doon gunge Ousmane Tanor Dieng Ngeeñeen, oto bi di ab Mercedes Maybach buy jar daanaka 1 milliard. Oto ba dafa dem ba ca yoon wa ne jëppét di tàkk. Moom Macky Sall dañu ko mujj génnee ci oto ba, moo ganam Ibrahim Boubacar Keïta dugal leen ci beneen oto. Les Échos nañu ba ñuy dugg Ngeeñeen ca la limousine ba tàkk. L'Observateur di ñuy wax li taal oto bi. Ubbil journal bi. Ba ñuy dugg Ngeeñeen ca lañ doon jéggi doo daan bu nekk ci yoon wi, jekk-jekk rek dégg tey ja, nit ña daw fa lëxoo ci digg naaj wu tàng jër. Li indi loole, L'Observateur nañu nee nañu mooy oto bi dafa suufee bi muy jéggi doodaan bi, ca la ca sasi ba dal. Ñu bàyyi Tanor mu noppalu ci ak dal te ñu dali yi ci leneen. Final Coupe d'Afrique bi Sénégal war a football suba ak Algérie, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne léegi leer na, défenseur u gaynde yi di Kalidou Koulibaly du ca bokk, du ko football. Njekk li ko fédération Sénégal bu football doon ñaanal ca CAF, waa CAF bañ nañu, nee nañu dafa am ñaari ton zone, dañu ko suspendre, na toog muñ final bi. Source A nañu moo taxit Aliou Cissé moom teel naa jël ay matuwaayam, Salif Sané lay teg palaasu Koulibaly. Record yéene kaay nañu Mbaye Niang mooy jouer suba ci final bi ci attaque ba, donte football na 6 max ci Coupe d'Afrique bi, dóor 16 yoon ci camp yi, dugalu ca benn bit, terewul ba léegi moom Mbaye Niang mooy choix numéro 1 bu Aliou Cissé ci attaque bi, ndax jàpp na ne bu dugalul it yaafusul. Libération nañu moom Mbaye Niang, doomam ju jigéen ak yaayi doomam la ay supporteru Algérie agressé, lépp rek ndax final bi.